بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ku jullit ñi, gannaaw bu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, i fas yéene rek wéy ci li ñu tàmbale woon di leeral dundu gën di mbindéef di yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Bu ñu fàttali ko ci li weesu woon, ñu ngi taxawoon ci bu ma juumul ci ba muy wax ca faatu Abu Talib, nekk ay tëx ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waaye laata loole, waxoon nañ ni Quraysh ba ñu jéemee jéem taxaw dàkk ne lii di woote bi yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, il faut que rek ñu ut ay pexe yu koy taxawal. Ñu sóobu ci ay yoon yu bare bare bare, waaye yooyu yëpp antuwul ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala ak ndimbalam. Ñu ngi gis sax ni jullit ñi as lëf ci ñoom daw nañu dem fële ca Habasha, ca Éthiopie fële, nekk foofee di dund seen diin. Gis ni biir Makka am na ñaari kàngam yu mag a mag yu dugg ci lislaam. Kenn ki mu ngi tudd Hamza ibn Abdul Muttalib, keneen ki mu ngi tudd Omar ibn al-Khattab. Loole borom téere bi indiwu ko, waaye ci taarix kooke dugg na. Te dugg bi mu Omar nag lu rëy la, rëy rëy ci lislaam. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, ñun ñëpp xam nañ ko, mu nekk kàngam ci borom ci waa ñi nga xamante ni mooy kàngfore saxaaba yi. Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud day wax ni: ma zilna a'izza mundu aslama Umar, ma zilna a'izza mundu aslama man Umar ibn al-Khattab. Mu ne dañu di am kattan ak doole ak teggaan ak teddaange depuis ba Omar ibn al-Khattab duggee ci lislaam. Omar nekkoon nag laata lislaam moom Bani Adi la, moom moo nekkoon safir Quraysh, ñoom ñoo yore loolu as sifaar, mooy liy dox seen diggante ak yeneen xeet ci jaamaarloog ak wuuteeg yu ni mel. Moom lañu yónni, mu mel ni tey jii moom lañu tuddee ñun ambassadeur. Omar ibn Khattab sonaloon nag lool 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 jullit ñi, waaye daal di dugg. Quraysh gis na yii yëpp, Quraysh gis na yii yëpp, doole gee ngi bëri. Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, yonent bi dañul taxaw ci fi mu taxawoon di woote ci diine lislaam. Pexe yi antuwul. Ci loole nag lañu seeni kàngam dëppoo ni dinañu bind aw mbind muy saxiifa wasiqa. Dañ ciy dëppoo ñoom ñëpp, loolee romboon na démb. Dañ ciy dëppoo daal xeetub yonant bi, jege ñaale yonant bi di Bani Abdi Manaaf ak Bani al-Muttalib, ñooñu daal nañ leen betti, nañ leen betti, nañ leen betti ci lan? Duñu takk ci ñoom ay soxna. Ñoom bu ñu soxloo ci benn ci kër Makka yi soxna, ñooñu lànk, duñu leen jaay lenn, waaye duñ jënd ci ñoom lenn, duñu jënd ci ñoom lenn, duñu jaxasoo ak ñoom, duñu toog ak ñoom, beddi leen daal ba bés bi ñuy jébbal nag kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu rey ko. Waaw, dañ leen di beddi daal ba bee.
Ñuy jox waa ji yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñun ñu faagaagal ko. Ñu jël loolee nag bind ko, daal di koy taf ci biir fi jawfil Kaaba, ci biir Kaaba gi, ngir wane ni rek ñoom lii duñ ci dellu te ginnaaw. Waaw, ba ñu defee loolee nag, romboon na ni Abu Talib bi nga xamante ni nag, depuis lu yàgg yàgg yàgg, depuis yonent bi am 8 at moo ko féetee. Abu Talib boobee woo ay njege ñaaleem, muy Bani Abdi Manaf ak Bani Muttalib, wax leen ni nañu jël yonent bi dugal ko seen chi'b. Chi'b boobee mooy seen quartier rek, ñoom Bani Hashim ko dugal foofee ba loxo du ci mën a jot, daal di koy aar ba kenn du ko def dara. Ñoom ñëpp, ñaari kër yooyu yëpp, ñi ca nekk ñëpp d'accord ca loole, dinañ ko aar, dinañ ko sàmm. Ñoom ñëpp ñu d'accord ca loole ba mu des benn nit, muy Abu Lahabin, ba mu des Abu Lahab, moom mu bañ, lànk kaare, ànd ak yeneen kër yi nga xamante ni mooy këru Quraysh yi bëgg faagaagal yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yemul foofee sax moom, ñi nga xamante ni mooy ñoo doon jëlee lii di li ñuy dundee, di ko jëlee ca Shaam ak yeneen dëkk yi, di ko indi biir Makka pour jaay ko, da leen doon gàttanu moom, di leen gàttanu ne leen bu leen jaay waa ñii ñaari kër yi, te moom ci ñooñu la bokk, bu leen leen jaay, man sax mën naa fay leen double li ngeen di laaj ci lii pour jënd ko rek, ba doo yonent bi alayhi salaatu salaam du ci jot. Ñu nekk ci loole. Waxoon nañ ni loolee mu ngi tàmbali ci atum 7 ci yonent gi ñu ko yónni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. At boobee yëpp, atum 7 mooy 7, asana as-sabia min al-bi'sa, lépp ñu doxalee noonu ak yonent bi ak Bani Abdi Manaf ak Bani Muttalib. Atum 8 bi tamit, asana thamina, ak lenn ci atum 9, mu nekk 3 at yoo xamante ni ñu ngi leen beddi, duñ leen jaay, duñ leen jënd, duñ jënd ci ñoom, duñu toog ak ñoom, duñu jëflante ak ñoom. Noonu la, noonu la, noonu la, ba waxoon nañu ñenn ci kàngamu Quraysh nag dem ba gis ni lii daal ëpp na, lii ëpp na, ndax nag ak mbokk dox na ca ñooñu ak yenn kër yi. Ñooñu gis ni lii ëpp na, li war daal mooy loolee ñu taalifoon bind ko, ñu nasaxal ko, ñu nasaxal ko, teg ko fële. Ci loolee la ak mbooloo ci ñoom dëppoo ci guddi ni daal bu ñu xëyee ëllëg nañu dem foofee, ñu jëm ko dindi. Ba ñu ñëwee, kenn ci ñoom jóg wax loole Abu Jahlin. Abu Jahl ne ko: li ngay wax loole ne di nga xotti mbir mi ñu bind teg taalif ko fii, taf ko fii, li ngay wax loole du dëgg. Moo ne kenn du ko xotti. Keneen di Zamaa ibn al Aswad, di wayjur ci Sawda, ne ko: yow kay yaa waxul dëgg, lii dinañ ko xotti. Noone wax ji jub bi ñu xotti ko, nasaxal ko, nasaxal ko. Te laata loolee sax, yonent bi xabaare woon na, Yàlla waxoon na yonent bi ni wasiqa boobu dina am benn lu mel ni xorondol, mooy yooyu di dox noonu, di lekk ay këyit ak yu mel noonu, di lekk na wasiqa bi. Lenn rek la ci bàyyi: allahumma bismika, tur Yàlla rek la ci bàyyi, tur Yàlla rek la ci bàyyi. Ca loolee la ñu yëkkatee beddi gi ñu beddi woon ñooñu, ci la ñu génn nag. Ba ñu génnee nag, ca loole ab diir ñu teg ci 8 weer, 8 ashhur, 8 weer, Abu Talib daal di gaañu. Abu Talib daal di gaañu. Loolu tax mu ne wa baada tis'in, wa baada tis'in, moo tax mu ne wa baada tis'in, ginnaaw 9 at ba mooy bu ñu duggee ci fukkeelu at ci yónni gi ñu yónni yonent bi, bu ñu duggee ci fukkeelu at, Bu ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Abu Talib daal di gaañu. Abu Talib romboon na ni moom waa mooy baytaxu yonent bi te moo ko yoroon, yore na ko lu ëpp 40 at. Abu Talib ku sonnoon la ci yonent bi. Gis nga bañ leen beddee, ñu nekk foofee seen kër yooyu, nekk foofee, moom da doon ragal guddi bu jotee, da doon ragal benn waay ñëw foofu gis yonent bi daal di koy boom. Nan lay def? Day xaar ba guddi mu dugal yonent bi ci benn lalal ko fenn mu tëdd, mel ni kuy tëdd, pour ku ko bëgg a boom ne ah, yonent bi de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ci barab bee, bu nit ñi nelawee moom naa ñëw jël si ko boom. Bu ñu ñëpp tëddee, mu ñëwaat yootaat nànk, jël yonent bi yóbbu fe beneen béréb, jël doomam yóbbu teg ko foofe, doom bi mu jëlal boppam teg ko foofe. Noone nekk ci, waaye ci atum 10 ginnaaw bu ñu yónni yonent bi alayhi salaatu salaam, mu daal di gaañu moom Abu Talib. Abu Talib nag ku xamoon ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu nekk mooy dëgg, li mu nekk mooy dëgg. Da doon wax ni loolee wax na ko ci ay woy yu bare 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 yu mu woy di ci tàgg yonent bi ak diine yonent bi, di ci tàgg yonent bi ak diine yonent bi. Da doon wax yonent bi: wa qad daawtani, mu ne wa daawtani wa qad kunta, mu ne wa daawtani wa kuntu saadiqan, wa kunta saadiqan. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, woo nga ma ci diine lislaam te yow ku dëggu nga, ka yow ku dëgg la. Waxoon na tamit laqad alim, mu ne wa qad alimtu anna diina Muhammadin xayru adyaani albariyati diina. Mu ne lu wér la, lu ma xam la ni diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci diine mboolem mi dafa ni. Waaye nag moo tax ba mu demee ba nekk ci sukuraat wala boog ci lalu dee, yonent bi dafa ñëw fekk ko foofe. Fekk jamono jooju nag ay kàngam ci waa Quraysh ñu ngi foofe, bokk na ci Abu Jahl, bokk na ci Abdullah ibn Abi Umayya al-Maxzumi ak mbooloo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: yow sama baay tëx, waxal laa ilaha illa Allah, ma sukkandiku ëllëg ci loole ngir layal la ca kanamu borom bi subhanahu wa taala. Moom mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: ah, bu nekkul woon ni dama ragal Quraysh daa di may xas ci loole, yaquluuna innama xamalahu ala dalika aljazu, dañ naan ah, kii de dafa dem ba saalit rek moo tax mu xut mu wax loole, loole lay bañ mu wax ko, mu des moom ci diine yéeféer yi. Ci beneen riwaaya dafay wax ni huwa ala millati Abdul Muttalib, moo ni maa ngi dee ci sama diine Abdul Muttalib, ah, diine baay muy Abdul Muttalib, dee nekk ci yéeféer. Loolu mbokk jullit ñi, ci yeneen riwaaya Abu Lahab, Abu Jahl moo koy wax: atarghabu an millati Abdul Muttalib, ndax da ngay bàyyi diine sa baay muy Abdul Muttalib? Loolee tax ba mu des ci diine boobu dee dem safara. Lii nag lu mu lay jàngal mooy àndandoo bu bon lu mu mën a yóbbee doomu aadama. Lii lu mu lay wax jàngal mooy àndandoo bu bon lu mu mën a yóbbee doomu aadama. Moo tax nit ki nag war saa su ne rek di xool ñi muy àndal. Àndandoo bu bon de yàq diine, mun na yàq diine, mun na yàq jukko, mun na yàq lu bare bare ci doomu aadama. Ah, ci loole ci la dee. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam day wax ni ahwanu ahli naar azaban Abu Talib, yanta'ilu bi na'layn fa yaghli bihima dimaaguhu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ku gën a néew wala gën a woyof mbugal ci waa safara mooy Abu Talib. Day sol ñaari dàll, bu ko solee, ah, yuur bi nag di bax ca loole, yuur bi di bax ci loole, loolee gën a woyof ci safara. Boroom xam-xam yi ku mel ni as-Suhayli dafay wax li tax Yàlla mbugalee ko mbugal bu mel nii. As-Suhayli Dafay wax li tax Yàlla mbugalee Abu Talib mbugal bu mel nii. Dafa ne Abu Talib léppam mu ngi woon ak yonant bi, dafa d'accord woon ak yonant bi, xam na lii mooy dëgg, waaye nag tànkam mu ko tegoon ci millatu Abdul Muttalib. Tànk yi mu ko teg di dox ci millatu Abdul Muttalib, ànd ak ni xam na ni lee mooy dëgg. Looloo tax Yàlla mbugalee ko mbugal bu mel noonu, ñu solal ko ab dàll kuy baxal yuuram, yuuram. Kon ba mu ngi safara. Ba mu gaañoo nag, doom ji di Ali ibn Abi Talib ñëw fekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ne ko: "Ammuka ad-daal qad maata, ammuka ad-daal qad maata." Ah, sa baay tex bi sànku de, ah, dee na. Yonent ne: "Waari, waari, demal nga suul ko. Wala tuxdisanna shay'an hatta ta'tiyani. Demal nga suul ko, waaye bul def lenn, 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 lenn. Boo ko suulee ba pare, bul def lenn, ba ba ngay ñëwaat ci man, ba ba ngay ñëwaat ci man." Ali ibn Abi Talib dem suul baayam. Ba mu ko suulee ba pare, mu ñëw ci yonent bi. Yonent bi ne ko, digal ko ay mbir, ne ko: "Demal sangu." Mu sangu. Yonent bi mu ne: "Wa daa Ali." Yonent bi daal koy ñaanal moom Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib. Lii mooy qissatu. Léegi nag borom xam-xam yi werante nañu ci ban weer la gaañu. Mu ngi gaañu ci atu 50 ginnaaw, ci atu fukkeelu at ginnaaw bi ñu yónnee yonent bi alayhi salaatu salaam, ci mujjantalu at woowee. Ñii ne mu ngi gaañu ci Rajab, as-sana al-ashira ba'da al-bi'tha. Ñii ñu ne mu ngi gaañu ci weeru Rajab, gannaaw, ci fukkeelu at ginnaaw bi ñu yónnee yonent bi. Ñii ne mu ngi gaañu ci Ramadan, ci Ramadan. Ñii mu ngi gaañu ci weeru koor, ci fukkeelu at ginnaaw bu ñu yónnee yonent bi. Ñii ñu ne mu ngi gaañu ci Shawwal, ci weeru Shawwal, mooy weer bu topp ca koor gi ci at woowee, moom Abu Talib. أيها الإخوة، قد توقفنا عند ذكر وفاة أبي طالب عم رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه. قد ذكرنا أن أبا طالب واسمه كما مر مرارا عبد مناف، عبد مناف. هذا كان يحيط نبينا صلى الله عليه وسلم وعناية فائقة، وكان أحب الناس إليه، حتى أيام الحصار كان يقف مع النبي عليه الصلاة والسلام ويدفع عنه ما كان يخافه من ضراوة قريش ومن معهم من الكفرة الفجرة الذين كانوا يريدون الاغتيال بنبينا صلوات ربي وسلامه عليه. أبو طالب هذا مات في أواخر السنة العاشرة بعد البعثة. قد اختلف في الشهر، وقيل إنه مات في رجب، وقيل مات في رمضان، وقيل مات في شوال. وأبو طالب هذا لما كان على فراش موته دخل عليه رسولنا صلوات ربي وسلامه عليه وقال له: يا عم، قل لا إله إلا الله، أشهد بها لك يوم القيامة. يا عم، قل لا إله إلا الله، أشهد بها لك يوم القيامة. فقال أبو: لولا أن تعيرني قريش، لولا أن تعيرني قريش، بمعنى لولا أن تعيرني قريش لقلت ذلك. يقولون إنما حمله على ذلك الجزع، الجزع، فمات على الكفر، فأنزل الله قوله: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء، من يشاء. وفي بعض الروايات أنه لما كان في تلك الحالة دخل عليه كبراء قريش وعظماء قريش، منهم أبو جهل بن هشام، ومنهم عبد الله بن أبي أمية المخزومي وجماعة معهم. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام بحضرة هؤلاء: يا عم، قل لا إله إلا الله، كلمة أحاج بها لك عند الله. فقال له أبو جهل: أترغب عن ملة عبد المطلب؟ وما زال النبي صلى الله عليه وسلم يردد عليه هذا، وما زال ذلك الكافر الفاسق يردد عليه ويعيد عليه كلمته تلك، حتى قال في نهاية المطاف: هو على ملة عبد المطلب ومات كافرا، ومات كافرا. وهذا يدلك يا أخ على شؤم مصاحبة الأشرار، على شؤم مصاحبة ماذا يا شيخنا؟ الأشرار، فإنهم يجرونك إلى الويلات التي لا نهاية لها. ثم لما مات جاء علي بن أبي طالب إلى النبي عليه الصلاة والسلام، قال له: عمك الضال قد مات. فأمره النبي عليه الصلاة والسلام بدفنه، قال: واريه ولا تحدثن شيئا حتى تأتيني، حتى تأتيني. فذهب علي ودفن أباه، ثم رجع، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم فاغتسل فدعا له، فدعا له. وأبو طالب هذا مات كافرا كما دل عليه هذا الحديث، وهو معذب كسائر من مات على الكفر، معذب في النار. وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام، لأن قريش لما مات أبو طالب، لما مات بدأوا يقولون: إن كان ما يقوله محمد حقا فماذا نفع به عمه الذي كان يمنع الناس منه؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام: لولا أنا لكان في ضحضاح من النار، أي لكان في عذاب شديد. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: أهون أهل النار عذابا أبو طالب، ينتعل بنعليه فيغلي بهما دماغه، ينتعل بنعليه فيغلي بهما ماذا يا شيخ؟ دماغه. وقد تلمس بعض أهل العلم المناسبة بين هذا العذاب وبين ما كان عليه. تلمس بعض الناس كالسهيلي مناسبة بين ذلك، فقال: إنه كان بجملته مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلا أنه كان على، يعني قدماه كانتا على ملة عبد المطلب، ولذلك عذب بهذا العذاب. ومات وعمره 87 سنة، 87 سنة. تكفل وقام بكفالة النبي عليه الصلاة والسلام أكثر من 40 سنة، أكثر من 40 سنة. Abu Talib donc kon gaañu na mu am 87 at, 87 at ak juróom-ñaar, 87 kon. Waaw, ci loolee lu ëpp 40 at moo yore Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Leer na de. Waaw, ginnaaw loolee nag mu ne wa baadahu, ginnaaw bu Abu Talib gaañoo nag, Xadijatun tuwuffiyat. Ginnaaw bu Abu Talib gaañoo ci atum fukkeelu at ginnaaw bu ñu yónnee yonent bi, yonent keneen gaañu ci at woowee, keneen it gaañu muy Xadija, Xadija bint Xuwaylid. Kookee mooy soxna yonent bi jiitu ci soxna bi. Romboon na ñu waxoon ay mbir ca moom. Xadija boobee nag dund ak yonent bi lu tolloog 25 at, 25 at mu sëy ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xadija, waxoon nañu ay ngëneelam yu bare bare bare. Bokk na ci ngëneel lu Ibnul Qayyim di wax ci benn ci téere bi mu tuddee Jilaa'ul Afham, Jilaa'ul Afham, Jilaa'ul Afham. Ibnul Qayyim dafay wax foofee ay ngëneelu Xadija. Mu ne bokk na ci ngëneel yi, ñu tudd ci benn rek. Bokk na ci ngëneelu Xadija yi mu am, dundal na yonent bi 22 at ak juróom. 25 at koor ko mooy 25. Waaw, 25 at dund na ko yonent bi.
Mu ne musul merloo yonante bi, musul merloo yonante bi, musul def lenn loo xamante ni naqari na yonante bi. Waaw, musul def lenn loo xam ne naqari na yonante bi salawaatu 25 at. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Romboon na ca ta ba ca ñi ba ñuy sëy, moom moo yónnee ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Loolee nag loo ci dégg mooy ne loolee dagal na tamit, mooy ne ku jigéen ku gis ku góor ku baax yónnee moo ay waajuram wala jege ñaale ngir kookee mën ko denc, yore ko yorob lislaam bu baax. Loolee dagal na. Kon boog dund nag yonante bi 25 at, musul def lu naqari yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Romboon na yonante bi waxoon ni ruziqtu xubbaha. Allahu akbar, allahu akbar. Yonante bi waxoon ni Yàlla moo ma wërsëgale maanaam ma bëgg ko moom. Romboon na Aïcha radiyallahu taala anha di wax ni yonante bi da ko doon tudd kaan lam takun fi dunya illa Khadija. Da ko doon tudd, di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd, mel ni àdduna amul ku dul Khadija rek moo fi nekk ci kaw suuf. Allahu akbar. Te boobee mu si biir suuf gaañu na, boobu gaañu na, boobu gaañu na. Ak yeneen yeneen yoo xamante ni ndaw su baax si Yàlla may na ko. Romboon na tamit yonante bi di wax xayru nisaa al aalam al aalami, mu tudd ñeent: Mariam bint Imran, Khadija bint Xuwaylid, Fatima bint Muhammad wa Asiya imraat Firawn. Leer na loolu, yonante bi moo ko wax salawaatu rabbi. Ci beneen riwaay mu ne xasbuka min an-nisa, doy na la ci jigéen ñi, mu tudd ñeent ñooñu. Alxaafid Ibnu Kathir rahmatullahi alayhi day wax lan moo boole al qadr mushtarak, lan moo boole ñetti jigéen ñi. Ñetti jigéen ñi mooy Khadija, mooy Asiya ja soxna Firawn, ak Mariam yaayu kan? Yaayu Isa alayhi salaam. Lan moo leen boole ñetti ñi? Déglu bu baax mbokk jullit bi. Alxaafid Ibn Kathir dafay wax ñii ñetti ñii lu ñu bokk, al qadr mushtarak. Qadr mushtarak moom la tubaab tuddee dénominateur commun. Li leen boole ñoom, li leen boole. Mu ne ñeenti ñi, ñetti ñi lu leen boole ñoom ñëpp, koo ci jël ñetti ñi, koo ci jël ku nekk dafa def kafaalatu rasul. Dafa am benn yonant boo xam moom mu ko jël, yore ay mbiram, taxawee ay mbiram, taxawee ay mbiram. Ñu commencé ci ki jiitu muy Asiya. Asiya moo xoon laa taqtuluhu, moo xoon Moussa bañ ko gisee laa taqtuluhu, qaala qurratu aynin lii wa lak, laa taqtulu asa an yakun yanfaana. Moo bu leen ko rey, jël Moussa yar ko ci këram, yar ko ci këram ba mu màgg, ba Moussa nekkee yonant mu gëm ko, mu gëm ko. Kon féete Moussa, yar Moussa, bëgg Moussa alayhi salaam, ba mu wootee ci nga ci li mu wootee muy dëgg it, mu bokk ci ñi ko gëm moom muy benn. Mariam mooy ndeyu kan? Isa ibn Mariam moo ko yar, yore ay mbiram ba mu wootee li mu wootee, mu topp ko ca loolee tamit dimbali. Khadija mooy soxna yonante bi. Ba yonante bi ñëwee ca tàmbali ja, bis ba jiitu, moom moo taxaw ak moom, yore ay mbiram. Waxoon nañ ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay jóge Makka di dem Medina, néeg bu mu dëkkoon, kër gi mu dëkkoon, këru Khadija la. Romboon na léegi sëy nañu 25 at, musul def naqari yonante bi alayhi salaatu wassalaam, musul def. Alalam léppam mu jox ko yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Doy na rek doomu yonant bi yëpp, moom moo leen jur ba mu des kenn. Te borom xam-xam yi dañuy wax ci loolee bokk na li tax yonant bi alayhi salaatu wasalaam bëggoon ko, bëgg ko bu ëpp li mu bëgg beneen jigéen. Ba ginnaaw dundam sax yonant bi di ko faj, di wolof tuddee di fay naar bi xoromam, di fay naar bi xoromam. Ñu ne loolee bokk na loo ci jàng, mooy sa soxna bi la jural say doom nga koy gërëm ci loolee. Shukru zawjatika allati hiya ummu awlaadika, sa soxna bi la jural say doom nga koy sant, jazakillahu xayran ya umma fulaan, Jazakallahu xayran, ndax sa doom yooyu ñooy sa alal bi gën a rëy ci àdduna. Kan moo la ko, kan la jaar? Soxna soosu la jaar. Soxna soosu lii dañ ko war bàyyi xel bu baax ngir defar suñu kër yi, ngir defar suñu kër yi. Jigéen ñi bàyyi bu baax xel li ñu wax, 25 at nga sëy ak nit, musoo ko def lu naqari. Yal nañu Yàlla teg ci siraatal mustaqim. Xadija bi nag mu gaañu ci borom xam-xam yi nag wute nañu ci at boobee la gaañu, waaye wute nañu ci bis bi ak ci weer wi. Waaye atum fukkeel ginnaaw bu ñu yónni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci la gaañu. Ñu ëpp ci ñoom ne li dox digganteem ak gaañu Abu Talib 3 fan la. Moom la wax ni min baadi ayaamin thalathatin madat, mooy ni dafa gaañu ginnaaw gi Abu Talib gaañoo, 3 fan ginnaaw gi Abu Talib gaañoo. Loolu ñu bari dañ ko wax ci borom xam-xam yi. Am ñeneen ñu ne déedéet, li dox seen diggante ñaari gaañ yooyu, shahraan, 2 weer. Moo ne Abu Talib dafa gaañu, bi mu amee 2 weer Xadija daal di gaañu. Ñeneen ne déedéet, li dox seen diggante weer moo dox seen diggante. Waaye neen liñ ci mënti wax mooy ni soriwul, soriwul. Mu gaañu moom Xadija, mu gaañu, yonent bi suul ko fële ci Xajuun. Xajuun mooy maqaabiru Makka, dañ ko suul Xajuun. Kenn julliwu ko julli néew, kenn julliwu ko julli néew. Julli néew tey jii bu ñu amee néew dañ koy julli. Xadija kenn julliwu ko. Li tax kenn julliwu ko? Kan moo xam li tax kenn julliwu ko? Ku xam lu tax kenn julliwu ko? Aha, Abdallah, lee kenn julliwu ko? Muhammad Amin, lee kenn julliwu ko? Ah, li tax kenn julliwu ko? Waaw. Aha, Abu Dhar, lee kenn julliwu ko? Ah, Abdullah Sarr. Ah, boobu julli ne wàcceegul, boobu julli ne wàcceegul woon, Yàlla yoonal ko woon te kenn julli ko. Moom Xadija mu daal di gaañu, moom Xadija radiyallahu taala anha. ثم ذكر الشيخ وفاة خديجة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، خديجة بنت خويلد. وقد مر شيء من فضائلها، بل قد ذكر النبي عليه الصلاة والسلام. Xoolal, yonent bi romboon na ci xadiis, yonent bi Jibril di wax Xadija, di wax yonent bi, ah, Xadija mu ngi ñëw yore ndab bu mu def lekk wala naan, dina ko indi. Bu ñëwee, faqra alayha assalaam min Allah. Bu ñëwee, na nga nuyul Yàlla Xadija. Ah, xaw ma nu ñu koy waxee. Ah, na ko jottali nuyub Yàlla ak sama nuyoo, na ko jottali sama nuyub Yàlla ak sama nuyoo. Wa bashirha bi baytin min qasabin, bi baytin fi ljanna min qasabin la saxaba fiihi wala taab. Mu ne te bu ñëwee nag, bu yegsee, na nga ko bégalee benn kër ci àjjana, kër boo xamante ni xasab la. Wax nañ xasab mooy per yu rafet yooyu ñuy jël ci géej bi, arab tuddee ko lu'lu, lu'lu. Per yu rafet yooyu, kër goo xam ne dañ ko def per yooyu. Laa saxab, amul yuuxu foofu, wala taab, amul sonn. Boroom xam-xam ñu ne li tax ñu fayee ko lii, li tax ñu fayee ko lii, ñu ne lii day dëppoo rek ay jëfam, al jazaa min jinsi al amal, loo jëf lañ lay fay. Ah, ñu ne parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba muy dund ak ñëw di woote ci lislaam, soxlawul woon pour Xadija gëm ko mu yëkkati baatam di yuuxu pour mu topp ko, pour mu topp ko di mu ci li muy woote. Waaye ba muy dund ak moom it, soxlawul woon di wax ak moom mu yëkkati baatam. Te moo ni ku déggaloon jëkkëram, ku déggaloon jëkkëram. Moo tax Yàlla fayee ko kër goo xamante ni ëllëg ci yawmal qiyaama laa saxab fi, amul yuuxu. Allahu akbar. Lii jigéen ñi war nañ ko dégg bu baax a baax a baax. Lii jigéen ñi war nañ ko dégg bu baax a baax a baax a baax. Tey rafet ci jigéen ak jullit.
Muy xool saxaabiyaat yi ñu doon dundee seen biir kër, ci muñ, ci respecté seen jëkkër, ci def lu bare bare. Aha, xam naa dinañu wax ni góor ñi war nañ def loole, naam, war nañ ko def, waaye jotaay bi wala boog fi ñu toll ci wax ji moo tax ñuy waxee noonu. Xool bu baax saxaabiyaat yi ñu doon dundee ak seeni borom kër. Bu ñu ko defee rek, incha Allah, lu bare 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 dina yem, dina yem. Idan Khadija tuwfiyat بعد أبي طالب في نفس السنة، يعني السنة العاشرة بعد البعثة. وقد اختلف في تعيين اليوم والشهر، فقال كثير منهم، أي من أهل العلم، إنها توفت أو توفيت بعد 3 أيام من وفاة أبي طالب، وقيل بعد شهر، وقيل بعد شهرين، بعد شهرين. ومن فضائل خديجة كما ذكره العلامة ابن القيم في جلاء الأفهام أنها لم تسيء أبدا إلى النبي ولم تغاضبه أبدا، لم تغاضب النبي عليه الصلاة والسلام أبدا في حياتها، في حياتها. وقد عاشت مع النبي صلى الله عليه وسلم 25 سنة، 25 سنة لم تغاضب النبي عليه الصلاة والسلام أبدا قط، ولم تسيء إلى النبي صلى الله عليه وسلم أبدا أبدا، رضي الله عنها. دفنت في مقابر مكة، المقبرة المسمى بالحجون، الحجون، ولم يصلي أو ولم تصلى عليها صلاة الجنائز لأنها لم تكن يومئذ مشروعة، مشروعة، مشروعة. واضح يا شباب؟ هاي بسم الله يا شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: وبعد 50 وربع أسلما جن نصيبين وعاد فاعلما ثم على سبع.
Ginnaaw loolee nag muy wax mu ne wa baada 50 wa rub'in aslama. Muy fii ci bayt bi li muy wax rek mooy benn xew-xew bu xewoon. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam, léegi nag bayta xam faatu na, muy Abu Talib. Abu Talib moo doxoon digganteem ak yéeféeru Màkka ba mënuñoo jot ca moom. Soxnaam su baax joojo gaañu na. Moo tax yonent bi day ñëw ci yenn xadiis muy wax ni li ko dal ginnaaw wafa, ginnaaw faatu Abu Talib, ko Quraysh dal, dalu koon ba muy dund. Mooy ni mun lu ñu mën woon def jamono jooju yëpp ba Abu Talib faatoo nag, léegi yoon wi xàllal nañ nag, ñu teg ko ay lor yow bare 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 bare, moom ak saxaaba yi, moom ak saxaaba yi, lor yu dul jeex. Ba mbir mi sa bartaloo ci moom noonee metti lool weex. Yonent mu ne xaaral ma jóge Makka dem Taif, ma jóge Makka dem Taif. Taif benn la dëkk la ca gox yooyu. Li dox digganteem ak Makka mu ngi tolloog ci 70 wala 80 kilomètre, mooy 70 ba 80 kilomètres. Waaw, mook Makka, boo génnee Makka di dem Taif loolu. Yonent bi nag génn di dox, mu ngi ànd ak Zayd ibn Haritha. Xam nga fi waxoon nañu Zayd ibn Haritha lu mu bokk ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam, laaj nañ ko fi de, ah, lu mu bokk ak yonent bi Zayd ibn Haritha, ah, xam nga dañ koy askanele, ah, waa kër yonent bi, lu ñu bokk bañ koy askane Cheikh, wala ñu bàyyi waat ba beneen yoon. Mouhamed Amin, aywa, bàyyi beneen yoon kon. Aha, Cheikh, ah, jaamu Xadija la woon. Xam nga Zayd ibn Haritha Nit ñi dañoo dem fële ci Sham, moom waa Sham la. Ba ñu demee ci Sham foofee, Sham romboon na fi ñu tudd ko mooy Syrie, Jordanie, Palestine. Ñu dem foofee jàpp fa ay prisonniers indi biir Makka. Ñi leen ki leen jàpp nag, ki leen moom ñooñu mooy Alxakim ibn Hizam ibn Xuwaylid, saxaabu maaruf. Hakim ibn Hizam boobu mu ngi juddoo ci biir Kaaba gi, ci biir Kaaba gi la juddoo. Dina ñëw ci amu fatx Makka, moom foofee lay soxee tuub, mooy lañ tuddee muslimu fatx. Dina ñëw. Waaw, nga yawma Xunaynin id ajabatkum kasratukum, yooyu yëpp dina ñëw ci biir téere bi. Ci ba mu ñëwee moom mu dem ci Xadija. Moom mu ngi tudd Alxakim ibn Hizam ibn Xuwaylid. Ibn Xuwaylid lan la bokk Xadija? Alxakim ibn Hizam ibn Xuwaylid, Xadija bint Xuwaylid, lu ñu bokk? Ah, Alxakim ibn Hizam ibn Xuwaylid, Xadija tantam la, tantam la wala bàjjanam la? Ah, bàjjanam la. Xadija bàjjanam la. Mu ñëw nag ne Xadija: xoolal ci ñii, mooy jaam yi ñu indi nii, ku la ne ku la ci neex nga jël. Mu jël Zayd. Mu jël kan? Zayd ibn Xaarisa. Xadija daal koy indi nag. Ba mu ko indee boobu mu ngi ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Zayd daal neex yonante bi torop, neex ko ba neex ko torop. Yonante bi daal ko koy ñaan, mu daal ko koy may yonante bi, nekk goreel ko, mu nekk ak yonante bi. Ba nit ñi, yonante bi nag dem ba féetew ko ak moom, li tuddee tabanni, tubaab tuddee ko adopté. Waaw, tabanni. Ba nit ñi bu ñuy wax Zayd ibnu Muhammad lañuy wax Zayd ibnu Muhammad. Romboon nañ ni ko mu yonante mayoon mooy Baraka Umm Ayman. Ah, ci téere siira dañuy wax ni boobu nekkee ci yonant bi nag, baayam dafa jóge fële ci Sham ak ay mbokkam, ñëw fekk yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: ah, yéen de yéenay waa Makka, yéenay borom nii, borom baax yi, tudd ay baaxu waa Makka, te nag suñu doom dañ ko jël ak njaam ci yéen. Mu ne kan la? Ñu ne ko kii. Yonant bi indi Zayd ne ko: tànn, bu la neexee nga ànd say waajur nga dem, bu la neexee nga des. Zayd ne: damay des ak yow, damay des. Ak bàyyam ak mbokkam ne ko: yow da ngay tànn ak nekk jaam moo la gën a. Mu ne: kii du ma ko mos a bàyyi, li ma gis ci moom, li wax lu baax ci yonant bi. Zayd ibn Haritha moo tax mu nekkoon nag ci saxaaba yu mag a mag yi. Gazwatu Mu'ta lañ ko rey, dina ñëw ci biir. Moo nekkoon amir bi, yonent moom la defoon amir, ci lañ ko rey. Fekk boobu am na 50 at ak lu teg, moom Zayd ibn Haritha. Waaw, yonent bi nag ba muy dem Taif, mu génn, mu ne ak Makka kon da mbir yi tar na fu mu ne nii. Waaw, ñu doxoon diggante ak yéeféer yi nekkatuñ fi, muy Abu Talib, muy Khadija. Muy wut nag moom na mën na am beneen barab boo xamante ni dina ci am doole. Ñenn ci borom xam-xam ñu ne du li tax mu tànn ak Taif mooy foofee la nampee woon ci kan? Halima bint, Halima bint man? Halima bint man? Halima bint man? Halima Saadiya, Saad ibn Bakr. Mais Halima bint man? Mouhamed Amin, suba nga indil ma kan mooy bàyyi Halima, dégg nga? Ñu ne loolee tax. Ñenn ñu ne déedéet, ndaxte dëkku arab yi, dëkk bu ci gënoon mag mooy Makka, bu ci toppoon mooy Taif. Yonent bi dem foofu nag ngir wax ak kàngamu Taif. Ñett lañu, ñoo bokk même baay. Kenn ki muy tudd Abd yaa Liil, Abd yaa Liil ibn Amr. Keneen ki mu ngi tudd Mas'ud Ibn Amr, keneen ki mu tudd Habib. Yonent bi nag toog ak ñoom, salawaatu rabbi wa salaam, dafa dox ba muy dem ànd ak Zayd ibn Haarith. Mu demee mu toog ak ñett ñooñu, ñooy kàngamu réew mi, woo leen ci lislaam. Woo leen ci lan? Ci lislaam. Ba mu leen woowee ci lislaam ba pare nag, sàkku ci ñoom nañ ko taxawu ba mu jottali wooteeg Yàlla gi. Ñooñu tontu ko tontu yu bon. Ka ca jiitu da ko wax ni: yow Yàlla amul kenn ku muy yónni ku dul yow. Yàlla amul kenn ku muy yónni, Yàlla amul kenn ku muy yónni ku dul yow. Keneen ki mu ne ko: bu nekkee ni yow Yàlla, yow la Yàlla yónni, dinaa dem ci Kaaba ga xotti piis boobee ñu ko muuree, naa ko xotti, bu nekkee yow la Yàlla yónni. Kenn ki ne ko: bu nekkee ni yow Yàlla dala yónni, kon yow anta a'zam min an ukallimak, yow rëy nga ba toll nga foo xamante mënu ma wax ak yow. Bu nekkee ni Yàlla yónni wu la, yow da ngay li ngay wax da ko fent sa bopp, laa yanbaghi an ukallimak, génn suñu dëkk. Ñu dàq ko, ñu dàq ko, mu génn. Yamuñu ci loole, ñu woo xale ya, dof yeeg ñu ni mel, ñu koy yuuxu, di ko yuuxu, di ko yuuxu, di ko yuuxu, di ko sànni xeer ba tànkam yépp di nàcc. Zayd ibn Haritha, ba ñuy sànni yonent bi xeer, muy dem di dékku xeer yi, ñu xaañat bopp bi yëpp, ñu xaañat ko, ñu xaañat bopp bi yëpp. Yonent bi nag sonn, sonn, sonn torop, torop, sonn mook Zayd. Noonee ñu jékki-jékki gis benn xaayit, mooy benn bustaan, benn tool. Ñu daw dugg ci tool woowee. Tool boobee ku ko moom mooy Utba ak Shayba ibna Rabia, ñoom ñoo ko moom. Yonent bi tëdd foofee di noppal. Ci loolee nag, ginnaaw gi ci la yonent bi nag di ñibbisi Makka, muy dox di ñibbisi. Ba mu ñëwee ba ci benn barab bu ñu tuddee Waadi Naxla, Waadi Naxla, ak boobu diggante Makka la, ba diggante Taif la ak Makka, ñu koy wooye digg barab la, Waadi Naxla. Yonent bi di julli foofe nag, yonent bi di julli foofe. Ba muy julli nag, am ay jinne yu ñëw, am ay jinne yu ñëw. Comme loolu la Yàlla def suratul Ahqaaf: wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinn yastami'una Quran. Te aaya yooyu jeex. Nafar la, ñaata lañu? Ñenn ci borom xam-xam ñu ne juróom-ñaar lañu, adaduhum, ñenn ñu ne juróom-ñaar lañu, ñenn ñu ne juróom-ñeent lañu, ñenn ñu ne 12 lañu. Ñu ñëw di déglu Alquran boobee yonent bi di wax. Ñooñu nag jinnu nasibiin la, mooy ni benn dëkk lañ nekk jóge. Dëkk boobu mu ngi nekk tey jii, ci jon Yàlla tey jii, diggante Turquie, ci Turquie la bokk, frontière Turquie ak Suuriya. Jinne yooyu fa lañ jóge. Ñëw na ci xadiis yonent bi di Abu Hurayra di ko nettali xew-xew boobee, ne ko ni'mal jinn, mooy ñu baax lañu, jinne yu baax lañu. Mu ne ni'mal jinn. Ñooñu ñëw di ko déglu. Bañ ko dégloo ba pare nag, ñu dellu seen xeet, gëm Yàlla, gëm ko, dellu seen xeet, mooy ci jinne yooyu waa dëkk boobee. Ko di fa woote, mundirun wallaw ila qawmihim mundirin. Aha, laaya ji ñëw ci suratu Ahqaaf moo tax boroom xam-xam yi di wax ni jinne yi amul yonant, jinne amul yonant, yonant yëpp ay nit lañu. Xoolal, booy xool zaahiru yenn aaya, yaa ma'shara jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaxussuuna alaykum ayaati yatluuna alaykum ayaati fi aaya. Booy wax ni yéen mbooleem jinne yeeg nit ñi, xanaa ay yonant yu bokk ci yéen, minkum, dikkaluñ leen. Loolee boo koy xool ni ci lu feeñ mooy jinne yi am nañ ay yonant, nit ñi am ay yonant. Loolu lay teg. Lenn benn dalil lañu am boo zahir boobee li feeñ noonu ñu bàyyi ko, ne aaya boobu lil majmuu la lil jamii, lil majmuu la lil jamii. Tey ji ci misaal rek, boo amoon ñaari classe ñuy jàng, classe bi góor ñee fay jàng, bee jigéen ñee fay jàng, Nga ñëw ci kalaasu góor ñu ne yéen classe bële ñoo leen dàq jàng jigéen ñi, classe jigéen ñoo leen dàq jàng, kalaasu jigéen ñoo leen dàq jàng. Est-ce que loolu day tekki ni képp koo jël ci kalaasu jigéen ñi moo dàq jàng képp koo jël ci kalaasu góor yi? Ah, tekkiwul loolu. Mais boo leen boolee ñoom ñëpp nga xool ak ñi ñoom ñëpp, nga gis ni ñi ñoo gën a jàng. Waaye Pathé Diagne bi nekk fii nag mun na dàq jàng ay seen Njaay bi nekk fële. Ah, leer na de. Moo tax laay jooju nag, alam ya'tikum rusulun minkum, ay min majmuikum la min jamiikum. Ndax waxu Ibn Abbas bu mu wax ne fii jinn nuzur wa laysa fihim anbiya, ñoom ay xubbekat, ay waaraatekat ñoo nekk ci ñoom. Aaya bi mooy dalil. Ala kulli haal, ñoom ñu dellu nag, di loo boobee nag yonent mu nga am borom si xam borom téere bi mu ne baada xamsin wa rub'in, boobu baat yonent mu am 50 at ak ñaar ak ñaata, ak ñett, ak ñetti weer. Parce que dafa ne fii baada xamsin, ginnaaw 50 at, wa rub'in, ak ñetteelu at, ak ñetteelu at. Moo ni at bi boo ko xaajee ñetti xaaj, boo ko xaajee ñetti xaaj, ñan lan mooy génn? Ñetti weer. Moo ni borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono jooju mu nga am 50 at ak ñetti weer ci xew-xew googu. Waadi ya shabab. Mu ne waadu, ñu dellu nag seen xeet ñoom. Mu ne fa'lama, na nga xam loole, na nga xam loole. Idan huna ذكر الشيخ رحمة الله عليه قصة إسلام جن النسيبيين، وقصة هؤلاء كانت إثر ذهاب النبي صلى الله عليه وسلم إلى الطائف، لأن لما مات أبو طالب وماتت بعده خديجة، فقد النبي عليه الصلاة والسلام من كان يقوم أو يحول بينه وبين كفار قريش، فنال منهم الألاقي، ونال منهم الأذية أو كثيرا من الأذية، ولقي منهم الألاقي. فخرج إلى الطائف لعله يجد هناك من ينصره لتبليغ دعوته، فخرج إلى سادات الطائف من ثقيف، وذهب إلى عبد ياليل ومحمود ومسعود، وهم إخوة ثلاثة. فعرض عليهم الإسلام ودعاهم إلى الإسلام وطلب منهم نصرته، فلم يجيبوه، بل حرضوا عليه سفهاءهم وصغارهم، فرموه بالأحجار حتى أدموه عليه الصلاة والسلام. ثم لجأ إلى حائط هو وزيد بن حارثة. وفي طريقه إلى مكة، لما وصل إلى محل يسمى بوادي نخلة، قام يصلي عليه الصلاة والسلام ويقرأ القرآن. فجاء نفر من الجن، من جن النسيبيين. النسيبيين هؤلاء يسكنون الآن حاليا في حدود تركيا وسوريا. فجاءوا يستمعون إلى هذا القرآن العظيم الذي يتلوه هذا النبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه. ثم لما سمعوا هذا أسلموا، واختلف في عددهم، فقيل هم كانوا سبعا، وقيل كانوا تسعا، وقيل كانوا 12. على أية حال رجعوا ودعوا قومهم إلى الإسلام، إلى الإسلام. أيوة، بسم الله.
قال الناظم رحمه الله تعالى: ثم على سودة أمضى عقده في رمضان، ثم كان بعده عقد ابنة الصديق في شوال، وبعد 50 وعام تالي أسري به والصلوات فرضت خمسا ب50 كما قد حفظت.
Ginnaaw loolee nag, mu waxaat yi yeneen ci xew-xew yu am solo ci dundu yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Muy wax nag ñaari xew-xew, muy yonant bi sëy gi mu fas ak Sawda bint Zam'a ibn al Aswad, ak sëy gi mu fas ak digganteem ak Aïcha bint Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhum ajmain. Yonant bi alayhi salaatu wasalaam romboon na ba mu dencee Xadija lu toll ak 25 at, jëlul woon beneen soxna, jëlul woon beneen soxna. Ba Xadija gaañoo nag, mbir mi tiis ko lool lool lool. Ibnu Saad borom tabaqaat te wax ni yonant bi ba Xadija gaañoo, gaañu faatoo, bëritul lu muy génn, bëritul lu muy génn. Mbir mi tiis. Ibnu Qayyim rahmatullahi alayhi day wax ni yonant bi sunnaam, hadiyam ci musiba mooy day bëri lu muy noppi. Musiba bu ko dalee day noppi. Dañuy war a jàngal. Am ñoo xam musiba bu leen dalee dañuy wax rek. Ñaar dërëm bu réeree ñuy dem, yéen ñi di dem marché, jël fas ko seen yi noonu, mu fekkee ko rek ñaar dërëm wat, bu ñëwee te ñu dee, te ñu dee. Day wax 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 xamante dangay tiit sax yow. Ñaar dërëm moom ci dee, moo wàññi ci dépense. Day wax. Aha, yonent bi nag hadiyam ci musiba mooy day noppi, day noppi, waaye du joytu, du nekk di xotti yéreem wala di dóor lex yeeg yu mel di ànd ak. Aha, yonent bi nag, Ibnu Saad day wax ni ba musiba boobee dalee ko mu mag nag, yonent bi bëriwul, bëritul lu muy génn. Benn jour Xawla bint Hakim, Xawla bint Hakim radiyallahu anha, di soxna Uthman ibn Maz'un. Uthman ibn Maz'un romboon na fi démb, waxoon nañ bokkoon na ca ña demoon Habasha ci hijra bu jiitu. Waxoon nañ tamit ñi gàddaayoon jóge Makka daw Medina, ci ca njëkk a gaañu, ku ci njëkk a gaañu ca Medina mooy kan? Mooy Uthman ibn Maz'un. Xawla bint Hakim nag soxnaam la, ñëw fekk yonante. Xadis boobu mu ngi ci Musnad Imam Ahmad. Ñëw fekk yonante, mu ne ko: "Tazawwaj, tazawwaj." Mu ne ko: "Ah, jël soxna." Yonante ne ko: "Man kan laa jël?" Mu ne ko: "In shi'ta bikran wa in shi'ta thayyiban." Xawla ji mooy jigéen ñu am xel, jigéen ñu am xel, jigéen ñu muus, yu am xel. Mooy nit dafa war a way, dafa war a way, muy góor ak jigéen nag, nit ki da ngay way. Mu ne ko moom Xawla, mu ne yonante bi: "Bu la soobee ñu tëdd ab jànq, bu la soobee ñu tëdd koo xamante ni ab jeeg la." Koor ko xam nga lan mooy jànq? Luy jeeg xam nga ko? Ay waaw, jànq mooy koo xamante musta sëy, jeeg mooy koo xamante mus na sëy. Mu wax loolee yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yonante bi ne ko: "Ban jeeg, ban jànq, ban jànq nga may wax?" Xawla radiyallahu anha ne ko: "Ibnat ahabbu xalqillahi ilayk, doom bu jigéen ki nga gën a bëgg ci doomu aadama yi mooy kan?" Mooy Aïcha bint Abi Bakr. Abi Bakr. Mu ne ko: "Ban jeeg nga may wax?" Mu ne ko: "Sawda, Sawda, ndaxte moom de gëm na la, topp na la ci li ngay wax." Sawda laataa muy seeg yonante bi alayhi salaatu wasalaam, mu ngi doon seeg benn saxaaba bu ñu tuddee Sakran ibn Amr. Sakran ibn Amr. Ñoom ñaar ñooñu bokkoon nañu ci ñi demoon Habasha ci al hijra thaniya. Hijra thaniya mooy ñaareelu hijra, gàddaay gi ñu génnoon Makka dem Habasha, Éthiopie ak Érythrée.
Bokkoon na ci waa ji ñuy wax Sakraan ibn Amr ak soxnam bu tudd Sawda bint Zamaa. Ñu dem. Sakraan boobee nag dafa am ay wax, ñaari riwaaya, ñaari wax nettali. Ñeen ñu ne foofee la gaañoo ci dëkk boobee, ñeen ñu ne déedéet, dellusiwaat nañu ba Makka mu soxee gaañu. Sawda bi waa këram ak seen xeet bokk nañu ñu gën a bañ yonante bi. Gis nga dina ñëw ci kanam bañ ko mayee yonant bi, fekk kenn ci càmmiñam Abdallah boobe nekkagul jullit, dafa demoon aj, jamono aj lañ ko may yonant bi. Abdallah boobe ba muy dellusee yëg ni Sawda de may nañ ko yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jël suuf si di ko xëpp ci kawam. Musiba bu mag moo ko dal dal la jàpp. Almuhim, mu ne ko Sawda, jeeg bi mooy Sawda, ndaxte moom gëm na la, topp na la ci li nga wax. Sawda bi bokk na ci ñi njëkk a gëm islam, ñi njëkk a gëm islam, radiyallahu taala anha. Yonent bi ne ko na nga dem mu uzkurihima alayya, na nga dem ci ñoom nga wax leen, nga tudd ma ci ñoom, mooy nga labatal ma leen, nga labatal. Xawla dem, Xawla bint, xoolal rek ku jigéen ci rôle bu mu mën a jouer ci société, ci lu baax, ci société, ci lu baax. Xawla ba mu demee, mu dem nag ci kër Aboubacar la jiitu, dem ci yaayu Aïcha. Yaayu Aïcha mooy kan? Ummu man? Ummu man? Ah, Ummu ru Ummu man? Yaayu Aïcha, yaayu Aïcha, yaayu Aïcha. Aboubacar mooy baay ja, ndey ja mooy kan? Ah, Muhammad Amin. La Ummu Rumaan. Dem ci Ummu Rumaan, mu ne ko maada udxila alayk min alxayri wal baraka, boo xamoon jiw géeg barke bi dugg si yéen seen kër, xamoo ko sax. Kooku ne ko lan la? Mu ne ko yonent moom mu yónni pour ma labatal ko Aïcha. Kooku ne ko xaaral ba baayam ñëw, Abubakar ñëw. Waaw, ba Abubakar ñëwee, Xawla wax ko loole. Abubakar ne huwa axi, huwa axi, kii moom sama xarit la, sama mbokk la, waaye hal taslux lahu, ndax kii xale wi nekk na koo xamante ni méngoo na ak moom daal. Xawla daal di dem ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko loole lu Abubakar wax. Yonant bi ne ko quuli lahu huwa axi, ana axuhu wa huwa axi fi lislaam, wa ibnatuhu taslux li, wa ibnatuhu taslux li. Wax ko ni man de mbokkam la, moom it sama mbokk la ci diine lislaam, doomam jooju méngoo na man. Abubakar nag laataa loolee amoon na Mut'im ibn Adi. Mut'im ibn Adi dafa bëggoon Aïcha ngir doomam, moom doom boo xamee xale boo xamaane la. Abubakar nag moom musul war nit, musul war nit kee musoon na bëgg xale yi. Abubakar génn dem ci Mut'im ibn Adi balaa muy wax benn mbir ci mbirum yonent bi. Ba mu demee ci Mut'im ibn Adi, Mut'im mu ngi foofee ak tamit yaayu xale wa. Ba mu gisee Abubakar rek mu ne ko yaay ji wax, ku jigéen ki wax, mu ne jigéen léeg-léeg day taal dëkk. Yaay ji ne ko gis Abubakar ne ko yow lan nga bëgg bu ñoo boo mayee suñu waa ji nii, boo ko may xale bi, boo ko mayee soxna mu topp leen seen diine bi nga nekk, sa diine bi nga nekk. Boobu ñoom ay yéeféer lañu. Abubakar ne Mut'im ibn Adi, yow looy wax ci wax ji nga sa soxna si wax? Mu ne ah, moom de loolu la wax. Abubakar génn, xam ne ñii daal nekk ñoo xamante ni dañ leen may soxna. Daal di ne Xawla: waxal yonent bi na ñëw. Yonent bi ñëw, mu may ko Aïcha. Xawla dem tamit ci Sawda, seen waa kër, parce que yonent bi moo ko yónni. Ba mu demee, mu fekk fa Zamaa, mooy baayam Ibn al Aswad. Boobee Zamaa mu ngi màggat, mu ngi màggat. Waxtu aj la woon, Quraysh dañ doon aj, waaye moom demul ndax màggat gi mu màggat, màggat gi mu màggat tax demul. Mu dugg, mu ne mu nuyu ko tahiyatal jahiliya. Ahlu jahiliya nuñ doon nuyoo? Xayaakallah, xayaakallah mooy ataala Allah xayaatak. Moo tax islam indi ñu lu gën loole, ndaxte mooy Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Gudd fan bi xaddi daat yi, gudd fan nekkul loo xamante ni baax na wala bon na, mun na baax, mun na bon. Fan bi kay li nga ciy def moom solo. Moo tax xayaakallah alal islam, loolu moom lu baax la. Mu ne ma nuyu ko nuyub jaahiliya. Mu ne ma kan la? Moo ko Xawla la bint Hakim. Mu ne ko lan la? Wax ko looy dox. Mu ne ko Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib, ci yéeféer la. Loolu nga koy wax, doxo fee Rasulullah la wax. Mu ne ko Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib moom mu yónni pour ma. Mu ne lu mu la yónni? Mu ne pour ma ñaanal ko. Déedéet, dafa njëkk ci Sawda. Sawda la njëkk ne ko nii: maada udxila alayki min alxayri wal baraka? Boo xamoon li dugg ci yow, li ñëw ci yow ci yiw ak barke. Mu ne ko lan la? Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam moom ma yónni pour ma labatal la. Sawda ne ko wadittu, bëgg na, wadittu, bëgg na. Ginnaaw loolee nag mu ne ko nag demal si saa baay, demal saa baay. Ba mu demee ci baay ja, mu nuyu ko, mu ne mu nuyu ko nuyu jaahiliya: xayaaka Allah. Kooku ne ko kan la? Mu ne ko Xawla la. Mu ne ko lan la? Mu ne ko Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib moo ma yónni ca pour ma labatal ko Sawda. Ba mu waxee loolee, Zamaa ne ko kufun karimun, kufun karimun. Alkafaa mooy méngoo, mooy nawle la. Kooku de nawle la bu baax, kooku de nawle la bu baax, nawle bu baax. Daal di ne lan la Sawda wax? Mu ne Sawda nee na bëgg na. Mu ne wool ma ko. Ñu woo ko, mu ne ko Sawda, kii nee na yow nee nga bëgg nga. Sawda nee naa bëgg na. Mu ne ko wool ma ko. Mu woo ko, mu ne wool ma Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mu woo ko, mu daal ko koy may. Mu woo ko, mu daal ko koy may. Leer na de, li mooy xisa boobu. Lii nag liñ ci mën a jàngee bari na. Lii li nga mën a jàngee bari na lool, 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 lool. Waaw, lool bari na lool, bari na lool. Dina gën a ñëwaat ci xissa. Gis nga, romboon na ci xissatu Xadija ni moom moo sàkku ci yonent mu nekk lan? Borom këram, borom këram. Loolee day wane ni loolu dagan na, waaye da koy awee ne nag ci waajuram ak ay ñu ko ay kilifaam. Fii beneen nit moo ñëw gis ni diw mii soxla na ay soxna, mu xool ñu baax, mu doxi loole. Dina ñëw ci xissatu Xafsa doomu Omar. Omar mooy dem ci saxaaba yi, moo ñëw ci Abubakar wax ko doole, dem ci Usmaan, mujj bi yonent bi ñëw. Moo tax Cheikh Muqbil dafa mos a toog julli rek fajar wala benn takk tisbaar na si kenn ci taalibe bi, Cheikh Muqbil, mu woo ko ne ko kat kaay ma may la jabar. Kooku mu ne ma rek ma tiit, ma tiit. Ma ko waa bàyyi tabaski mu waaj a jot, xaaral mu dem suñu dëkk. Waaw, dem Dëkk ba mu wax ba ñu may ko jabar. Almuhim, Sawda mii nag, kan lañ njëkk a takk ci ñoom ñaar? Muy Aïcha ak Sawda. Def naa ñu yem fii après julli. Ah, subhanallah.